Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàllaa ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant suñu boroom mi ñu may ñu fekkewaat bis bu tedd bi, di sant Sëriñ Daaru Asan mi nga xamante ne moo waral tey bis bi, di sant it mbokk taalibe yi fi teew yëpp, di ñaan suñu borom bépp aajo bu fi waaye indi woon tey, Yàlla suñu borom saafaraal la ko. Comme niñ ko waxee woon daaw, noonu lañ koy waxee waat ren. Tey ñu ngi fii ci kër sëñ Abdou Razakh, ànd ak suñu waajur wi di sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye. Yàlla dogal tey mu nekk ci kanamu njabootu sëñ Abdou Razakh. Ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi, may ko wér. Naka noonu ñu koy ñaanal sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Daaru Asan, suñu borom may ko wér, yàggal ko fi, mu yàgg a jiite njaboot gi. Ñuy fàttali rek, di soññ suñu bopp, di soññ képp koo xam ne yaa ngi yaakaar sëriñ Daaru Asan, di ko wax ne ko moom de jàmbaaru lislaam la woon joo xam ne roy waay la woon ci lépp, roy waay la woon ci diine, roy waay la woon ci liggéey, roy waay la woon it ci jikko. Kon képp ku ñuy tudd di tudd sëriñ Daaru Asan, na nga xam ne am nga sas wu rëy rëy fii ci kaw suuf. Moom day dundam gépp da ko joxoon suñu borom subhaanahu wa taala. Dundam gépp day jaamu Yàlla la woon ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon ñuy soññ suñu bopp rek, di soññ ñëpp ci ñu sax ci liggéey ak jaamu Yàlla, ndax jamono ji jaxasoo na, yitte yi bari nañ, jikko yi yàqu-yàqu yi bari na. Waaye lu yàqu-yàqu yi bari bari, fu saa su ne rek nañuy fàttaliku ne dafa am fu ñu suñu borom boole, fu ñu suñu borom boole, foo xam ne képp ku fa ne rek, kenn war lay gis di la xeeb, kenn waru lay gis di la yeb, kenn war lay gis ci lu doyadi, kenn war lay gis ci naka sudul noonu. Képp koo xam ne taalibeeb sëñ Daaru Asan nga, wala ngay njabootu sëñ Daaru Asan ci deret, na nga xam ne sas woowu am nga ko, muy ne fépp foo ne da nga war a doon ku ñuy roy ci yow, waaye kenn war laa xeeb, kenn war laa doyadal. Loolu nag li ñu koy may mooy ñu laxasaayu tënku ci ñaar yooyu rek, muy liggéey ci anam bu mu gën a sellee ak fonk jaamu Yàlla yi. Ndax àdduna, saa su ne ma wax ko, ab jaaruwaay la bu gàtt boo xam ne diggante ñaari càngaay yi, càngaay li doomu aadama bi di gane àdduna ji di ko muur di ko tudd, ak càngaay wi nga xam ne ci lay wàccee liggéey, ñu di ko muur di ko jébbalaat boromam, gàtt na gàttaay boo xam ne def fi lu baax rek a fi xaj. Dafa di ñaari diggante càngaay yoo xam ne daa gàtt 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 ba nga xam ne def fi lu baax rek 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 moo fi xaj. Kon ñu ci soññ suñu bopp, di ci soññaat képp kuy taalibe sëñ Daaru Asan, di ci soññaat bépp mbokk jullit, rawatina ngay taalibe Xaadim Rasul. Di ñaanal nag suñu waayjur wi di sëñ Cheikh Ndiaye, suñu borom yàggal ko fi, may ko wér ba mu yàgg ci kanamu njaboot gi. Ndax moom day bi suñu waayjur dëddoo ba tey, taxawaay ba suñu waayjur amoon ci kër gi moom la fi am. Di sant it suñu mag sëñ Abdou Razakh mi nga xam ne tey waroon naa teew ci bis bi tey, waaye Yàlla dogal mu nekk ci ay yitte.
Waaye yéenam ak xelam ak yëpp mi ngi fii ci jataay bi. Moom it ñuy ñaan suñu borom yàggal ko fi, may ko wér, mu yàgg jiite njaboot gi. Di ñaan njabootuk sëriñ Daaru Asan gi yëpp, suñu borom yàggal leen fi ba naal ya seen maam naaloon ñu mën koo yeggali. Xam naa ne li mat a wax yëpp du xaj ci jataay bi, waaye ngeen xam ne rek sant nañ bu baax a baax képp ku fi tët, ku fi teew tey. Ñu ngi lay sant bu baax, cant gu amul àpp, te di la ñaanal lépp loo fi doon wut si, suñu borom defal la ko ci lu kawe sa njort. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di siyaare yéen ñëpp, yéen waa kër sëñ Jili, waa kër sëñ Cheikh Fall, yéen ñëpp ñoo ngi leen di siyaare, góor, jigéen, mag, ndaw, di wax ci kàddu sëñ bi ci jëmmi màggal gi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te nii rek la, wax dëgg Yàlla, nit daal amul lu këram. Nit moom fépp foo mën a dem daal, sa kër bay boo nga njëkke ko. Fii daal lañu am, kuy neex fi lañu am, mi naqari fi lañu am. Ñëpp ku fi mën a ñëw rek, waa koñ beeg ñëpp ñu ngi leen di sant di leen baalu àq. Yéen ñëpp kenn ku ne ñu ngi leen baalu àq. Ci ndigalu sëñ bi la ñuy waxee, lépp lu ci dëng rek sunu kàddu la, lépp loo xam ne nag moo ci jubit ñu sante ko Yàlla rek ak ndigalu sëñ Maam Cheikh. Ñu ngi sant waa daayira bi ñëpp nag, góor, jigéen, mag, ndaw, surtout ñu nekk bitim réew. Kenn ku ci nekk gis nañ sa yéene ci bis bi, gis nañ sa taxawaay ci bis bi, gis nañ sa lépp ci bis bi. Sëñ bi daal moom nee na wax dëgg Yàlla sant daal lay def. Lépp luñ man ren daal Yàlla nañ ko man bu déwénee ci barke sëñ Darou Assane. Te ñu ñëpp ñu yàgg fi lool te wér, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp, te sëñ bi yàgg fi lool, ndax moom la lañ am. Nit nag amoo lu li ngay tiitaroo, te moom mii la ñuy tiitaroo ak njaboot gi fi nekk ñëpp. Mënuñoo lim ñëpp, waaye wax dëgg Yàlla sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa kër gi, soppay Sëñ Darou Assane, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare. Ñu ngi wax nag ci ndigalu sëriñ bi, mooy gis di sant bu baax, di am kontaante gu rëy rëy ak mbégte mu rëy ci bis bi nii ñu ko taxawoo. Bis bi li ñu koy dundalee mooy leen bu ñu xëyee danañ jàng alxuraan, jàng xasida, def salaatu ala nabi. Bu tisbaar jotee danañ def berne yi, ay 16 heures jëm 18 heures danañ def cérémonie bi. Comme ni ko sëñ bi digalee rek ci màggal gi, noonu lañ koy defee saa su ne nag. Di ñaanal bu baax suñu kilifa yi, suñu borom yàggal leen fi lool te wëral leen, taxawaay bi yàgg lool, ñu yàgg nekk seen ginnaaw, ñu yàgg ñoo jiite. Ñu ngi siyaare ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di gis liggéey bi, liggéey bi rafet na lool. Waa dayra bi ñëpp ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Seexul Xadim, di sant sëñ Daaru Asan Njaay, di ñaanal xalifa Daaru Xudoos ak sëñ Muntaxa ak xalifa yëpp ñu yàgg fi. Di am mbégte bu baax ak sunu xalifa bii di sëñ Jiili Njaay, di xalifa sëñ Abdou Xaadir mu sëñ Daaru Asan Njaay. Di am mbégte teew gi ngeen teew fii, ñoo ngi leen ci sant bu baax, di ànd ak yéen ci mbég mi. Muy doon buntu sëñ Daaru Asan Njaay, di buntu kër, di kër gu yaatu, benn la ci bunt yi rek. Kii mooy sunu xalifa, ñun ñooy ay rakam, waaye géej gi moo yaatu rek, fekk kenn ku nekk fa ngay nappe. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di xam ne kër gi sunu xalifa bi lañu àndal di liggéey. Lépp lu mu nu wax ñoo ngi ci gannaawam, lépp lu muy tere tim duñ ko jéem a def. Di xam ne mi ngi ci gannaaw ay waajuram tim, sëñ Moustapha Fati, ñun ñii di ay rakkam tim ñu ngi ci gannaawam, sëñ Mbacke Soda mi ak sëñ Abdourahim ak yeneen sëriñ ma nekk kër sëñ Daaru Asan, ak man mii di rakkam di maam Cheikh Ndiaye, yaroo ko sëñ Aliou. Kon kër gi moom liggéey rek fi am ak bennoo. Sëñ bi mooy sunu lépp, lim ñu digal la ñuy def, lu ñuy tere duñ ko xalaat. Kon na ngeen xam ne fii moom mbégte rek fi nekk ak toppaate rek, nam amoon suñ maam yi ba ci ñun ñi ci tim moom lañu fas yéene wéyale, bàyyil ko fi njaboot gi, ndax àdduna moom ay kenn ku nekk sa tolluwaay la rek. Kon ñoo ngi sant bu baax ci teewaay bi, di sant mbokk yëpp,
Di sant ci seen taxawaay. Xëy na damaa mënut a wax nag ndax dañ maa bett, waaye nag mbégte rek laay waxee, ndax liggéey bu ñu sas ci kër gi, muy tooli gerleeg Koumpentoum ak sas yi ñu sas ci kër gi yëpp tim, lépp lu ñu ci war tim, sëñ Jili mii lañuy jox ndigal, mu jox ñu ndigal, ñu laaj, ñu jox, ñu yóbbu addiya yooyu. Kon loolu xëy na seenum teewaay mi ngi fi, daa ngeen yàgg dégg, waaye tey lii moo am ci kër gi. Kon nag ñoo ngi sant bu baax nag, di ñaan ngeen ñaanal ko bu baax mu yàgg fi, ndax sunu ak yàggam fi ñu yàgg ànd ak moom suñ mbégte la daal, ndax ku nu yiir la, ku nu yiir la, sunu mag yëpp ku nu yiir la, wax dëgg Yàlla. Ñoo ngi ko ñaanal bu baax mu yàgg fi lool. Njaboot gi tim doon ay taalibe yu posteefu yu ne ci kër gi, yoo xam ne ndigal rek la ñuy xaar. Ndigal lu ñu sëñ bi jox rek, taalibe yi kenn du leen ca man, muy góor ñi muy jigéen ñi. Saa fu sëñ bi woote tim, lu sëñ bi woote ñoom ñëpp nañ ñëw, muy góor muy jigéen. Kon loolu ñoo ngi leen koy xamal baax ne kër gi moom lépp benn bopp la ci, ñoo ngi suñ gannaaw xalifa bii, ànd ak moom di ko jàppale ci lépp rek loo xam ne moom la bëgg. Waaw, ñoo ngi sant bu baax nag, ci gërëm, cay ñaanal suñu kilifa yi bu baax ñu yàgg fi lool. Waaw, ngeen ñaanal ñu baax a baax yéen it. Ñoo ngi sant bu baax ak gërëm. Xam naa ne damaa mënut a wax waaye xër rek. Waaw, jërë ngeen jëf, waaw.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, seydina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax. Gannaaw ba ñu jiitalee ci nuyoo bi alxalifatul am Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ñaanal ko bu baax suñu borom dolli ko fay yàggal te wéral ko, barke alquran. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo teew ci bis bi yëpp, tàmbalee ko ci sëriñ Maam Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo woote bis bi, di bisub sëriñ Daarul Assane Ndiaye mi nga xam ne mooy maamam, ànd ko kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom la ko baaxoo àndal. Bu ci tuddee wëllëre mu baax wi di sëriñ Cheikh Mbacke Lo al Ifada, mu yóbbaale kilifa yëpp. Kon tey ñu ngi ci bis bu tedd bi nga xam ne bis bu màgg la, ñuy fàttaliku kenn ci góor Yàlla yi nga xam ne moo toppoon ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, muy sëriñ Daarul Xasan Ndiaye. Moom la ñuy fàttaliku ci bis bi tey. Sëñ Maam Cheikh di ko taxaw at mu nekk, di bis boo xam ne bis bu mu fonk la, bis boo xam ne mooy ab bisam, ndax képp koo xamante ni bi sëñ Tuubaa seexaloon na sa maam rek, loolu day doon cër bu rëy a rëy boo xam ne moo la boole ci bis bi. Te képp koo xam ne itam sëñ Tuubaa gërëmoon na sa maam rek, cër boobu day doon cër boo xam ne luy wëy la, luy sax la. Te moom kenn ku nekk sikkiwul ni làqoon na ngërëmal Cheikh Ahmadou Bamba, moom Serigne Daarul Xasan Ndiaye, ndax Sëñ Tuubaa newoon na ko: "Jazaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi allazi min najlihi alxasanu, xataa taxuza allazi tarjo wa taamaluhu mimman lahu xad badal kitmaanu wal alanu, faxlam bi anniya raadin anka muttalibun an jaaka al fawzu min mawlaaka wal mikanu." Kon daal ku làqoon ngërëmal Cheikh Ahmadou Bamba la. Sëriñ bi newoon na ko day: "Maa ngi lay ñaanal sunu borom tabaraka wa taala fay la ngën gi fay ci àdduna ak àllaaxira. Waaye na nga xam ne day yow ku la gërëm laa, yow sëñ Daaru Asan. Tey ngërëm gi du ma ci yam, maa ngi lay sàkkul ci sunu borom tabaraka wa taala mu fay la gën gi fay te defal la ay daraja yoo xam ne mboolem say mébét yëpp da nga ko ci mën a làqee. Loolu rek laa lay ñaanal." Kon ku làqoon ngërëmal Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa ne woon na itam bis muy woolu kenn ku tudd Asan, ñoom Asan muñ ko wool, mu ne: "Waxuma Asan mi, Asan ma làq ngërëmal suñu borom laay woolu." Ba ñu woowee sëñ Daaru Xasan Njaay, mu ne: "Asan mii kat moom la suñu borom gërëm, Rasulullahi gërëm ko, moom laa gërëm." Kon kooku bisam bi tey bisub ngërëm la, bisub dolliku la, bis la boo xam ne képp ku fi ñëw rek noo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu teeru la, teralal la boppam ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba. Kon daal loolu moo nekkoon jotaay bi, ñu ànd ko kilifa gu tedd gii di sëriñ Maam Cheikh Ndiaye, di ab sëtam, nga xam ne sëñ Daaru Asan Ndiaye moo ko ci boole. Kon loolu moo waral teewaay bi, di sant waa site bi yëpp. Loolu moo doon kàddu yi nga xam ne moom la ñu kilifa gi yónni woon ngir ñu jottali ko. Di jéggalu bu baax a baax a baax a baax, di siyaare kilifa yëpp, di tuub bu baax sëriñ bi bu dee mën na.